Salaam, salaam, salaam suma ami internet yi, salaam suma yaay yi, salaam suma papa yi, salaam ñi nga xamante ni ñoo bëgg Pape Niang te di ko bëggee, salaam képp koo xamante ni bonne volonté nga, salaam képp koo xamante ni néew ju doole nga, salaam képp koo xamante ni Pape Niang mu ngi sonn jëm ci yow. Wax dëgg Yàlla, te loolee lépp ñu koy jaamoo Yàlla suñu borom. Maa ngi leen di yëgal tey ji ci samedi bi yam ak 9 décembre à partir de 20 heures dinaa leen defal benn live en direct ci chaîne YouTube bu An Taxawu Ñu Wéradi TV. Live bi nag li ko tax a jóg du dara lu dul ay remerciement jëmale ko ci, wax dëgg Yàlla, ñi nga xamante ni ba nu seetaanee vidéo Farma Kanté, boole ko ba ñu seetaanee vidéo Pape Niang social ba léegi, daanaka sama téléphone fayul benn yoon. Jamono bu nekk ñi ngi may woo, fu nekk lañ may woowee. Wax dëgg Yàlla, may sant bu baax tey gërëm mbooleem koo xamante ni rek yëkkati na kàddu, ba ci ñi sax dem bay yëkkati seen ñaq di ma ko yónnee ngir bég ci liggéey bi te di ma dëgëral. Incha Allahu rabbul alamin, tey jii ci guddi lay doon ci chaîne YouTube bu An Taxawu Ñu Wéradi TV. Pape Niang social sera en direct, live bu am solo lay doon. Live bi nag li ko tax a jóg rek mooy ay remerciement jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo may bàyyi xel, jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoo may tiitaroo. Wax dëgg Yàlla, di jégalu site internet yeeg yenn chaîne télévision yi nga xamante ni bëggoon nañ ma dalal ci seen plateau ngir lépp lu jëm ci Farma Kanté. Ma xamal leen ni man awma lu dul samay ami internet, te ñi nga xamante ni ñoo may topp ñaan nañ ma ni ma: Pape, ci wàllu Farma Kanté jaratul nga ciy def vidéo, ndax ñun ñëpp xam nañu la. Loolee sabab tey jii ci guddi, incha Allah, daañu def live bu am solo jëmale ko ci yéen ak ay remerciement jëmale ko ci yéen. Sant naa leen, gërëm naa leen. Pape Niang social, wax dëgg Yàlla, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Bu leen tardé live boobu noonu, dana am solo lool tey jii ci guddi ci chaîne YouTube bu An Taxawu Ñu Wéradi TV à partir de 20 heures, incha Allah. Jërë ngeen jëf.